Ca la nga am dalaa nuyu si day dem.
La tonton Khadim, wax nga lu yéeme. Dinañ dellu si waat léegi ni ci yow. Ñu ñëw ci tonton Seck laata ñu ñëw ci Bamba. Tonton, bàjjen, tante, sœur, ñëpp war a tëddee ñaaxaanaay te mu tey bi.
Waaw.
Waaw.
Kenn ku ne dangaa am sa cër ci yëf yi. Am ci sa wàll, cër la ko jox. Ndax buñ ne bàjjan ni baay lañu wax. Bàjjan ni baay. Ki nga xam ne nag mbokk la takk wala dox daje wala am di jàmm. Moo tànn ak bëtam, xolam a ko tooj ba mu ni kii ma doy. Yow ngay rakkam wala ngay magam, ba bis ñëw mun leen gis naa ku ma bëgg kat, moom laa bëgg a takk. Ñenn ñi cëpp ci départ ba xool ko rek disqualifié ko ndax neexu leen. Kooku ba sëy bay jeex doo fa def lu leen neex, doo fa jóg ku leen neex.
Si Yàlla.
Tànta ji tànta wu ñu teg moo ca war a jiitu, ndax bis lañ koy xaare. Su melee na ma war a mel kenn du ko sikk, ndax tànta ba lañ koy xaare. Njëkk ñu ne yaa war a njëkk ci moom, jël tur wu njëkk jox la yow, ndax bu ñu nee premier njëkk lu ca juddu bu dee jigéen a yow yaa ko moom. Ginnaaw boo ko mayewul. Kon ba tey ay cër la, waaye Yàlla dalaa jox benn engagement yow miy góor nag tawti woon. Ndax bu fekkee na ngaa dem jëli sa soxna indi ko, mu neex la, doy la, nga am loo wax ak moom mu war faa tege. Muy sama ndey def ko ni sa ndey, samay rakk say rakk lañu, samay mag say mag lañu. Xale nag ba mu ñëw ci kër gi ci yaa ma doon kenn ku ne war a mën a am sa place nga taxaw fa. Ki taxaw ni dafa amee moom yërëm naa ko, ndax da ngay toll foo xam ne si yow min ni yaa war a yor jigéen, dafa am engagement yu la war sa digg ak moom. Ndax yow mi ko indi ci kër gi yaa fi paree nekk ndeyam, donte sa ndey ngi fi, yaa fi war a doon baayam, donte baayam a ngi fi, sa baay ngi fi, yaa fi war a doon magam, doon fi léppam, ndax yaay sukk veeram. Ndax bu doon jigéen rek du fi sëy si. Yaa ma neex la, ngeen neexante, doxante, takkante, Yàlla dogal diggante ba. Kon bu ñu bëggee loo wute am nañ la may jàmm, ndax dangaa boole dem ute ak indi boole kook yor waa kër gi. Kooku sa devoir la. Moom ma ñu jëlee fële indi ko ci biir kër gi, su mënta jàppee ni sa ndey ndeyam, mënu jàppee ni say rakk ay rakkam, tu prends tes responsabilités, ndax yaa ko fi indi. Waaye kenn tooñu la. Samay rakk jàkkaarloog yow, non duma la baax, soo leen tooñee ma lijjanti ko, suñ la tooñee ma taxawu la. Ndax nag bu neexee nga ànd ak moom, mu naqaree nga jàmm, workat nga. Attanoo sax yow am ginaar ba kenn di la jox di tekki noppam.
Badou.
Waaw waaw. Dinaa dégg ñu ne ndey du naqar rek ci kër, waaye yow la jur, yaa war a wéet ak moom, waxtaan ak moom, ndax ginnaaw Yàlla nag kuy sonn ba sa doom di lëng utal la jabar ni la yaay damaa bëgg nga noppal, war nga ko mën a noppal ci lu bari. Ñenn ñi ñooy tas sa kër ndax dañ naan la maay nduggi, te dugg seen ay ba mu jeex ñu rete seen doom jël ayam war a yor legeetam di joxe dépasse am, ñu mobiliser ko tey dépasse bi jox la leen ca neex ak la leen Te naan la bëgguma lii, bëgg naa lii, duma ci def lii.
la leen ca neex. Dëgg la.
Kooku c'est parti, kooku yow ci yow la. Soo ñëwee nag sama kër ba koo tas, ma xamal leen ni àndew ma yow ak ñii. Waaye boo yoree jabar duggagul ci kër gi rek ñu ne nga ne ko moytul ma ko, bu duggee ci kër gi ku moytu muñ dajee yow ci ka. Wax daa ko fi ci tem ni ku yor ñeenti jabar mën a fexe ba wéet ak benn ba toroxal ña ca des, xam ne bu sa kër tase yaa ko tas. Ndax yemale woo doon tey yam nag mën ta yomb. Ndax nag ku yor ñeent choisir, kan ngay choisir ki ëpp ci yow yërmande? Kan ngay choisir koo xam ne boo waxee du ca teg baat? Kan ngay waxal mooy ki nga xam si lépp luy suuf sutura mu suturaam, kooku mu ma amoo foo jëm ak moom.
Dëgg la, tooñu la de.
Tooñu la. Man nag maa tànn ni ma ñëw ni leen kii laa bëgg. Dañ ci mën a ànd ak yow, mënuñu ñu maandu ci. Léeg-léeg nga dikk ni man kat sama jabar jii, léeg-léeg ñu mere jabari càmmiñ te fekk na la mu am moo ko liggéeyal boppam. Léeg-léeg ñu mere jabari càmmiñ, fekk na la mu am ay jàmmiñam ñoo ko ko jàppalee ci biir kër gi. Ñu tàndaa sa boo ñàkkee fayda ñu takkal la jabar bu sa waxtu wu jotu. Mbappat sa jabar ba jël keneen ci àll ba ni la kii ma neex.
Dëgg la.
Te mun na ci duggale ñoo la ci génn waat lu léegi. Ba ca des mooy lépp loo bëgg a fay, loo bañ a fayu bu ko lebee. Jigéen la daa ñëw ci kër gi, jigéen nga da ngay génn ci kër gi.
Alali borom kër gi mooy doom ju góor gi, ndax mooy takk indi. Su kër gi sëqee mu ber njëlam, ber njabootam, te lay jàppale dem fee, ndax ku yor doom ñaanal nga ko Yàlla mu mënal boppam.
Dëgg la.
Koy ngembe ko kuus ba muy dem di uti di la jox, dem ba mën laa jox jox keneen, danga koy nangu te xam ne Yàllaay dogal. Waaye bu toggee lu mu neex neex ñu mbappat ko, mu déggee ci lu ko neexul ba bu tegee añ ba da koy mujjee jox taalibe ci ay mbappat ci biir kër gi. Diw tendance yooyu bari na ci kër yi.
Bari na sëy metti ci bopp.
Waaye nag lu soos ta min de, ndax moom mi jël xolam bu sotti ko ci kenn ba jël alal def ko dem indi, mu mel war ko mën a jàppale te koy woo di koy yedd.
Waa kooku lan lay wax jabar?
Bàjjan nag daa bari façon. Am naa ci boo xam si Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ko te xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Kooku mooy Adja Ndaak Mbay di yaayi Babacar Mbay Ndaak historien. Xam nga bàjjan lu muy jariñ? Su ne tëll yam ci koñ bi bu seen la ànd ak ñoo war te àndal. Mën na la doo ànd ak ñoom de, waaye dina la wax ba nga xam sa bopp, ba boo demee ñii di nga xam bu ñu duggee ci lu ñu war di nga xam fi nga war taxaw. Bàjjan mooy kan?
Moo lay wax sa juddu.
Bu say daal daggee sa papa yëg seegul, mu gis sa say morom mu daal di làmb fasub seen teg te ni la jëmbal jëndi dàll booy lebal lebal xale ndax du fàtte.
Wax nañ ko.
Waaye bari na koo xam si xaari wax na ko léegi, bari na sëy yoo xam dañuy dem ba ndaw sa am doom ba mu des 10 fan wala ba mu des une semaine mbaa ñu bëtal ko. Xam nga lu tax ñu bëtal ko? Nu ñu def ba mu jubóog waa kër gi pour tànt ba ci digg kër ga mën a neex. Waaye bu jàll ku ne dellu ca la nga nekkoon. Taxulee na ba de dañuy seetal seen bopp ak ña fekkewul.
Yëpp ci Sénégal gi.
Fi la amee. Ndax boo mënee taxaw sa jabaru mag yekk ko loo xam si yow sa mag bu fi taxawul xëy na doo ko wax, wala nga koy jiit dital ba mu jigi ne ba too ko nga jël ay responsabilité, ndax yaa ko war a dëkkoo, bu feebaree faj ko, bu raflee nga xottil ko yëre te koy jox dépasse. Kon dem na ba xam boo fa tolloo ba yow ñu xeeb la, xeeb la mu yor, bul xaar ku la génnee kër ga, ndax ñaare meer yi du ñu farak seeni jabaran, du ñu farak seeni goro. Bu coow li xumbee xam nga ku ñuy faral seen doom ja ca kër ga demul dikkul bawul say tasu.
Dëgg la.
Mu ngemb ko di ko ngembooy xaaxaam fas yéene koo boot, te heure bu ko bootee moom yaayam dégg boppam ba pare mu jàppee.
Doom dañuy wax dafa sax ci xol.
Ka bàyyi ndeyam ñëw sëy si leen nag, xanaa boo leen amee fu la war koo mën a muñal.
Moo ma jaaxal.
Kaay toggal sa jigéen bi nga ne ko moo ko signé woon na ko toggal boppam. Kon yow war ngaa wax ci ñax ñamu safara wala ñax dépasse moto da nga ko joxe. Kon dama ne bari na koo ne kaa ñu muur da nga sëy mu jooy ba génn dëkk bi di bañ. Billaahi dana fay bor.
Ndax la waaw.
Daa fay bor, daa leb.
Dëgg la. Comprendre.
Te li nga lebal doomi jàmbur mu gàddaa yow seen kër dikk di ko muñal sa ndey nga ne ko doo ko fi muñal, kër goo demee ñu la doo ko fi teg.
Kon baadu bàjjenu gox yi lu tax mu am ci gox yi dafa fekk bàjjen yee démissionné.
Déedéet, bàjjen yi démissionnaire foofu te war nañ cee wax. Ndax ab quartier mënta doon presque 3 kilomètres carrés, bàjjen bi ne ci angle bëgg doon bàjjen yi ñëpp, parce que bàjjen yaa faussé seen vocation ba pare.
Waaw.
Waaye koo xamul ndeyam nan la mujjee, xamoo bàyyi nu mu sëyee, boo ko bëggee digal naa fiq kay doon. Maa la wax nii. Ndax ne ko naa xoolal ci sa ndey, xoolal sa maam sëyewul nii.
Ma
Waaye jógee ci quartier quartier ñëw ne xale bi sa yaay daal bu la bëggee def lu mu deful demal ci yoon dimbalee too xale ba danga koo bon loo.
Bàjjenu gox yi loolu la ñuy taxawee.
Dama ne man li ma xam laay wax. Boo ubbee antenne ku mën tontu ma tontu, ku ma ko ne mbax ma te mbax la ko damaa fekkee te xam. Bañ naa ko man leen di jaay gox laa, ndax noonu lañ may woowee ci koñ.
Ñu jaay gox.
Sëy am problème, waaw waaw, ma jóg lijjanti ko.
Dëgg la.
Ay xale jàppante ma jóg jox. Di doon doomi géwal, di communicateur traditionnel. Doomi géwal lu yàq bu ko fekkee jéewu rôle am.
Waaw, dañ koy wax.
Moo géwal bi ñëw ci koñ bi toxu su fi def fi 3 fan bëgg ni ko ñëpp maay seen géwal, bu ñu muusee nañ ko moytu. Loolooy dëgg, ndax la muy wax ba jot ci li nga yor sa deru dëkkandoo rafetu ca.
Dëgg la.
Ana ña fa.